Am na ku dem ba kër Serigne Mountakha ni ko booy yi ñuy rey suñuy militant lañu te ay murid lañu.
Say taalibe lañu.
Ah, say taalibe lañu. Wax jooju fekkuñu fi. Ñooñu am 30 130 députés, sa njaboot bokk ci Assemblée nationale nekk député ba tey kenn bindul wul loi pour ñu mën a abroger cette loi d'amnistie, ñu dem atte leen. Ñun nag dañuy fàttali kese, inventé wu ma dara, yokku ma dara. Foo neex na, football neex na, am ndam neex na, am trophée avec 24 anneaux, c'est bien, en or et en argent, nga wër Ndakaar yëpp, loolu neex na. Mais le réveil sur la réalité, elle est là, elle nous rattrape. Loolu la ñuy wax Bassirou Diomaye Faye.
Bu nekkoon
Yaa ngi dégg? Donc 75 millions yi neex na, mais sénégalais yi bëgg nañ tamit xaalis boobu nga xam ne xaw ma foo ko jëlee, parce que du loi de finance rectificative, du canevas bu ñu prévoir wax ko sénégalais yi, du lu leer nga xëy rek nee nit ñi maye nga, kon am nga xaalis. Étudiants yi dégg ngeen, président am na xaalis de, footballeur yi la jox ku nekk 75 millions.
Li mu def nii, Li mu def nii, Fatou, li kàddu def bu nekkoon école, xool maître bi moo ñu di kaw nag, revenons à nos moutons.
Voilà. Merci Bamba. Revenons à nos. Alors Bamba, par rapport ak li Cheikh Tidiane wax lépp ci li nga xam ne mooy récompense bi, récompense yi président jox sunu gaynde yi, quand même am na loo xam ne moom précédé loolu mooy bu 2022 ba sax bu 2002, ces terrains yi nga xam ne ba tey joueurs yi ñu ngi koy réclamer.
Li kàddu doon wax naan da ngaa am dégg-dégg, tey la maa ngi ko doon gëm nag, ndax man la ma bëggoon wax yow fu ngay da nga am dégg-dégg. Waaw, mais man fi may commencé ak sénégalais, man maa jàngul bu baax, wala man dama jàng mu ma réer, wala prédécesseur. Prédécesseur lu muy tekki, man damaa comprendre.
Mooy ki ma fi wutu.
Waaw, mais ki ma fi wutu, moom ki ma fi wutu mooy Macky Sall. Nañ ko wax. Nañ ko wax rek, nañ wax Macky Sall, c'est-à-dire wax sa baaxu morom du wàññi sa mbaax dara.
Déedéet,
du wàññi si li ngay def dara. Su nekkee prédécesseur, li ma jàngoon loolu la, mooy ki nga xamante ne moom nga wutu. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, son excellence, mais président Macky Sall nga wutu. Te Macky Sall, su ma juumul, ah, moom moo fi waxoon aussi ku def lu rëy.
Am lu rëy.
Waaw, mais nañ ko wax.
Bon, Abdou Diouf l'avait dit aussi au temps ci basketteurs yi bi ñu tegalee trois trophées.
Waaw, mais moom prédécesseur, comme wax na prédécesseur rek.
Mais comme wax na prédécesseur.
Prédécesseur war na mën a tënk foofu quoi, tënk foofu. Ñu yam foofu quoi, jox ko ku nekk la nga yelloo. Léegi nag Olof Ndiaye day wax ne aussi ku yokkul da ngaa wàññi. Te wax dëgg Yàlla nag, ku ñëw da nga war a yokk. Loolu mooy la mission principale, c'est ku ñëw da nga war a yokk. Macky Sall aussi ba mu ñëwee, ñoom fi fekkoon ñëpp dafa yokk lu bëri. Ñoom bu ñëwee dañoo war a yokk. Loolu moo tax yokk gi ñu war ko mën a comprendre. Boo demee ba Touba sax, Touba même boo demee bu ñuy pousser di yooyu yëpp si saret ak oto yi, yokk la ñuy wax, yokk lañ ba yëg ko. Donc li ñuy yokk, yokk gi nag mooy li mu joxe, c'est bien. Et puis mooy li ma wax sànq, ñi nga xam ne ñoo dem défendre les couleurs nationales amuñu seen njëkk, amuñu seen fay. Ñi dem joxe ji li nga xamante ne mooy bakkan, joxe fit, joxe ngor, joxe dignité ba andi li nga xamante ne mooy li Afrique yëpp doon xëccoo, ñu andi ko ci Sénégal, ñooñu amuñu seen fay. Loolu lañ jox, loolu lañ jox rek yelloo nañ ko.
Yelloo nañ ko effectivement.
Léegi nag wax ji mooy li Kande doon wax, man maa ngi doon comprendre que Kande a raison, parce que nag li nga xamante ne moom la ñu gagné ci CAN bi muy 9 milliards yooyu fédération ñoo ko géré.
Mais est-ce que du li ñu leen di jox ni ci loolu la ñuy
Ah non, non, man non, non, loolu laa bëgg a wax, loolu laa bëgg a, c'est-à-dire loolu laa bëgg a wax.
Loolu nga bëgg a leeral.
C'est-à-dire loolu laa bëgg a leeral. Dama ne ndax li ñu gagné ci CAN bi, bu fekkee ni ma ko comprendre, fédération sénégalaise de football ñoom ñoo ko yelloo pour wàllum infrastructure, pour wàllum li nga xamante ne mooy wàllum may doole footballu Sénégal, soqale sport bi, jéem a xool yeneen discipline ñu jàppale leen si. Mooy somme bi ñu gagné si CAN bi muy 9 milliards, loolu fédération moo ko wala yelloo, bokkut ak le président wala joxe comme li nga xamante ne mooy li jógee si gafaga état bi. Parce que su ma juumu la dem président sax dafa mel ne leeral na ko, nee na lii mooy man li ma leen di jox, bokkut ak après li ngeen war a.
Ça n'a rien à voir ak li ñu indi ñoom.
Waaw, su ma comprendre. Léegi nag man damaa toogoon fi di jooytu nag réew mi amul xaalis ah.
Comme ñëpp.
Kande nii waxoon man fii na ma réew mi am na xaalis. Mais wax ci tamit aussi ñu wax si question ana xaalis bi. Comme président yow yaa baax sa baax, wax dëgg Yàlla yow yaa aussi sa élégance ne da ngay maye, ku nekk nga ne da nga koy may lii. Ah kon kay Kande a raison sur moi, moom xam na fu ñu ngi lijjanti. Waaw, noonu nga def nag ba lijjanti ko ba mën koo jox footballeur yi. Xamal ne nag boo ñëwee si revenons à nos moutons, réew mi nag ñi soxla xaalis dafa bari, parce que xaalis mooy doxal bagage yi. C'est-à-dire aussi saako bu dafa day du taxaw. Étudiants yi pourtant fii lañ toog di ko jaxtu de ay weeri weer, ñun ñu ne leen.
Étudiants yi nekk bitim réew.
Waaw, ñun ñu ne leen.
Voilà, ma dolli la, étudiants yi nekk bitim réew. Ñooy bëgg a dee fu mu toll.
Ñun ñu toogal fii, man ak yow ñu jàkkaarloo, man ak yow ñu jàkkaarloo. Man la waaw.
Tënk leen.
Man waaw, man ak yow ñu jàkkaarloo, man la wax dëgg Yàlla nañu jéem a muñ. Waaye mais étudiants yi nga xaar, baykat yi aussi waxoon nañu aussi dama am lu ñu war a génne pour jox leen. Et puis ni muy maye, c'est bien beau, mais aussi am na ñoo xamante ne aussi dañoo bokk si sargal bi ak maye bi. 12e gaynde, yow gisoo ko supporter Sénégal, 12e gaynde.
Waaw.
Bi nga xamante ne mooy nekk si final bi, naar yi dañuy def lu métti, lu mel ne xamee Douzième gaynde yi la takk deru Marocain yi doon yàq lu mel ne xam ne di leen lii foofu si stade bi. Fu Sénégal dem, douzième gaynde topp na ko. Fu Sénégal dem, douzième gaynde dem na fa, bàyyi fa li nga xamante mooy seen temps, bàyyi seen njaboot, ànd ak ñoom. Mais douzième gaynde kenn wax leen démb, kenn jëmul xool ba xam lu leen a may. Y a aussi beach soccer aussi, yàgg nañoo défendre couleur nationale sénégalaise. Ñoom aussi la leen dugal ba tey jotaguñ si. C'est-à-dire man na aussi li ma bëgg mooy baax na suñu jéem a défendre les couleurs nationales, baax na si ñu mën a fexe ba ñu ku nekk lu def lu rëy ñu jox lu rëy, waaye aussi kenn ku ne la mu yelloo nañu fexe ba mu jot si, parce que nag buur aayu dag yaa aay. Yenn saa yi aussi président dina am yéen a joxe, mais après le suivi, li nga xamante ne mooy la coordination, ça pose problème, parce que waa douze bi ngay ne fu Sénégal dem, dem nañ fa, fu équipe nationale dem, dem nañ fa, te ñooy déplacer ak seen propres moyens, te demu kenn waxul si ñoom. Mais aussi beach soccer bi, man boobu bëri maa ngi gës lañ leen diggoon, te bañ jëlee, yaa ngi fàttali, jëlee fi Coupe d'Afrique des Nations, dem nañ fi ba finale mondial, mais tey li leen diggoon ba si tey ñu bëri jotaguñ si. Donc président na jëm a bàyyi xel loolu, xam ne aussi booy raxas dafa war a daj fëpp, te ñu bëree bëri aussi ñu ngi xaar seen wàll si loolu.
D'accord. Alors Kader, terrain yi laa bëgg ñu def taxaw seetlu, parce que bul fàtte ne démb dégg nañu l'ancien international El Hadj Diouf mu am benn coup de gueule boo xam ne def na ko, di wax ni terrain yi nga xam ne dañ leen ko joxoon en 2022 bi ñu jëlee seen premier trophée, tey terrain yooyu bi ñu yegsee duo bi daanaka dañu ko nangu ci ñoom. Est-ce que tey du jot ñu joxaat leen yooyu terrain ba pare soog a xalaat si récompense yu bees yi?
Abus d'autorité. Maa ko sañ, maa koy def la rek. Lu sa prédécesseur def, signé ko, teg ko fi, mais mënoo lu dul appliquer ko. Mais y a combien de décrets yoo xam ne bi ñu ñëwee dañ ko faase, daal di koy dindi, teg ko fële? Amul leneen lu ko mën a expliquer. Moom war na xam ni ki fi jóge prédécesseur am la, te nangul na ko ni il était élu de façon légitime, et que loolu ko fi bàyyi woon, légitimité boobu mu amoon ba taxoon mu am sañ-sañu joxe ay terrain maye ko joueurs yi, moom ci légitimité boobu la sukkandiku pour moom tamit attribuer ay terrain joueurs yi. Bu ñëwee di laaj, mooy dafa mel ni signature président amul benn valeur. Donc loolu rek, abi boobu waroon na mën a tax ñu dindi loolu, jéggalu ko pare, diw ko nag, rectifier loolu, doog a ñëw ci leneen li ci des. Parce que ki la fekkoon ñu may la moo la xañ. Bu la mayee war ngaa tiit ni xañoon na la ba pare doog la jox. Ban moo ciy dëgg? Bu mujj bi mooy dëgg wala bu njëkk bële mooy dëgg? D'interrogation la. Coup de gueule bi El Hadj Diouf def, xamoon na ni palais la jëm. Ñoom joueurs yi xam nañ ni ñi ngi doon xaar récompense. Est-ce que waxtaanee wuñ ko ci biir ba pare, El Hadj doog a nekk porte parole bi, porte combat, porte kii pour wax ko? Parce que diggante Maroc, Tanger ba fii, préparé wu nañ. Staff bi ñu nekk ci seen ginnaaw joueurs yi ñi fa nekk dañoo expérience, dañu am alal ba pare uuf booy yi. Booy yi, lu tax ñoom ñu neex encadré mooy ñi leen encadré, staff bi ñu nekk ci ginnaaw dañoo yàgg ci succès ba pare téye. Moo tax mënuñu leen jënd, mënuñu leen jaay lu leen saf, mënuñu leen def dara. Waaw rek nga mën a wax. Et loolu mooy expliquer pourquoi fi ñu toll nii bi Sadio naan damaa déglu Claude ba pare déglu El Hadj Diouf, parce que xam na ni ñii seen poids lan la. Boubacar Kambel maa ngi koy nuyu, mi ngi may fàttali léegi naan ma ci Claude Leroy. Merci Kambel, yow aussi vous faites partie des meilleurs reporters.
Kambel, oui, un gars Un gars qu'on Ouais.
May tudd léegi ñetti ñële. Kambel ci la bokk. Voilà, gis nga fii ñu toll. War nañu xoolaat suñu bopp. Léegi nag le président nag ci côté foncier la laal. Nga ni lu tax mu may ña xañ ñële jox leen waa, mais fi mu tànn tamit doo wax ci site bi.
Petite Côte bi.
Mais Petite Côte bi dafa am projet yu ko taxoon a jóg. Mu fekk fa population boo xam ne si ne ni ñoom dañ leen a expulsé ci seen i ay terrain ba léegi ni waa Pointe Sarène di jooy ñoom fan lañ leen di recaser. SAPCO ñëw imposer fa force doole teg fa. Moom SAPCO moom moo yor site touristique yi. Waaye léegi SAPCO moom ban jàngat la am ci lii, lan la ci wax? Te SAPCO moom mi ngi soxla ay terrain, amu ko. SAPCO mi ngi am ay projet yoo xam ne si ni en cours ci Petite Côte bi, benn sotteegul ndax problème de site.
Effectivement, fan yee rek la ñuy naan sax condamné nañ ñi nga xam ne ñoo génnoon foofu di manifester.
Déggoo.
Ba ñu jàpp leen.
Petite Côte bi li fi nekk ci ay problème foncier lakk jeexalu ko, problème di ko jeexal. Te président su désigné site boobu na rek la waale aussi problème mu population yi, te li mu wax ci ay hectares dafa bari. Te ku xam Petite Côte bi, man dem ba léegi maa ngi xalaat 6 hectares, 9 hectares, fan la fa mën a génn? Fan la fa mën a génn foo xamante ni doo déloger ay nit?
Petite Côte bi.
Waaw.
Petite Côte bi, y a pas que sur la côte, hein.
Non.
Y a un peu la profondeur.
Non.